Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi dellu leen nuyu di rafetlu ànd bi ngeen ànd ci seen bi. Dal leen ak jàmm ci xibaar yu ñeel ay bés bi. Laata ñuy tàmbali, ñoo ngi leen di baalu àq ci weeru tedd wi ñu génn, di sàkku yéen it ngeen baal ñu àq, fekke ko ay déwén déwén yu bare bare. Xibaar ay bés bi tey ñu ngi tàmbalee ci diggante Oustaz Modou Fall ak Pape Hann. Kàddu yi nga xam ne si Oustaz Iran Ndao yëkkati na ko jëmale ko ci ñoom. Iran Ndao, ginnaaw mu defee benn interview di dànkaafu Oustaz Modou Fall ak Pape Hann, ñoom ñi nga xam ne si dañoo yëkkati woon ay kàddu jëmale ko ne musulman, maanaam jullit, amul droit dem seeti yi wala boog amul droit dem fekk catholique bu gaañu bu fay teew. Loole Oustaz Modou Fall moo ko wax ak ki nga xam ne si mooy Pape Hann ci quartier général bi ñuy amal ci koor gi. Oustaz Iran Ndao daal dina weddi loolu, nee na axakay ab jullit sañ naa jaale ak mbokkum chrétien bu gaañu, ndax li ko waral muy dëkkandoo bi ñu séq, waaw, ngir rafetal. Loolu la Oustaz Iran Ndao yëkkati ko jëmale ko ci Oustaz Modou Fall ak Pape Hann. Waaye nee na sañul dem ci rob ba wala boog ak lépp luñ koy defal moom suñu fa war a teew, maanaam lewee di koor baak yu ni mel. Waaye nee na jaale ko moom sañ na ko, waaye itam suñu ko ñaanal. Moom ba tey Oustaz Iran Ndao di yokku ne képp kuy wax danga war a wax loo xam, lu ko mooy nga noppi. Moom Iran Ndao kàddu yooyu la yëkkati jëmale ko ci ñi nga xam ne si mooy Oustaz Modou Fall ak Pape Hann. Wax yooyu juróon na fi polémique. Kàddu yooyu la Oustaz Iran Ndao yëkkati jëmale ko ci ki nga xam ne si mooy ñaari oustaz yooyu, di wax itam ne lépp looy wax nanga ko teg ci xam-xam. Loolee la Oustaz Iran Ndao yëkkati jëmale ko ci ñooñu. Ñu wéy ba tey ci xibaar yi, wax lu soxla mbirum Pape Djibril Fall. Pape Djibril Fall yëkkati ay kàddu jëmale ko ci askanu Sénégal ginnaaw jullit Korité ba mu doon defee fële ca Masaalikul Jinaan. Moom ba tey Pape Djibril Fall ay kàddoom bokk na ci gën a fës mooy jàppale yi nga xam ne ci Sénégalais yi ñoo ngi ci ginnaawam di ko jàppale, te nee na population bu Sénégal mooy dooleem, fi mu bëgg yegg mën na fa yegg ci aw askanam. Moom ba tey Pape Djibril Fall di woote askan wépp bennoo nekk ci ginnaaw ngir mu am ndam ci élection législative yi nu dëgmal le 31 juillet. Moom Pape Djibril Fall bokk na ci ay kàddoom ñu tàppe xol yi nekk benn, ndax nee na li lépp wane na ne sénégalais yëpp benn lañ, sénégalais yëpp ñi ci ëpp ay musulman lañ. Muy sàkku ci waye politique yi ñu àndoo nekk benn te bàyyi dàggasante bi am seen diggante ak ñi nga xam ne si ñooy waye politique yi. Muy sàkku jàmm ci réew mi, di ko sàkku ci askan wi tamit. Moom taskatu xibaaru TFM bi yëkkati na ay kàddu itam wax lu soxal mbirum législatif yi. Nee na am na yaakaar ne mën na cee am ndam ndax sénégalais jox nañ ko confiance, te nee na bëgg-bëggam daal mooy yóbbu réew mi fu sori. Loole la Pape Djibril Fall yëkkati ci ay kàddu niki ban jullee Korité ba noppi. Dañuy wéy ci xibaar yi, wax lu soxala moom Youssou Ndour yëkkati ay kàddu jëmale ko ci askanu Sénégal, te sax muy ay kàddu jubale. Youssou Ndour yëkkati ay kàddu fële ca Masaalikul Jinaan ginnaaw julli Korité ba noppi, muy sàkku ci Sénégal yépp ñu booloo nekk benn.
Te nag nee na booloo mooy doole. Nee na Sénégal yépp buñ booloo lépp lu ñu bëgg rek mën nañ koo am, ndax booloo mooy doole. Moom Youssou Ndour bokk na ci ay kàddoom muy woo Sénégalais yépp ci jàmm. Te sax moom Youssou Ndour wax na ginnaaw julli Korité ba noppi ne lii rek day wane Sénégalais yépp benn lañ, ñoo bëgg, ñoo bokk jubluwaay bi. Te nag muy sàkku ci askanu Sénégal ñu bàyyi daggasante bi nga xam si ñi ngi am ci réseaux sociaux yi ak yu ni mel. Nee na it ñu woote jàmm ci réew mi, ndax jàmm fu mu am lépp am na fa. Moom ba tey Youssou Ndour ci ay kàddoom bokkoon na li ci gën a fës mooy mbirum ne neen it ñu bàyyi dàggasante beek yu ni mel yi nga xam ne si moo ngi am ci réseaux sociaux yi, di sàkku ci Sénégalais yépp ñu booloo nekk benn. Nee na it mbooloo mooy doole, ndax boo xoolee ci ëpp ci Sénégal lépp ay musulman lañ, te teewaay bi fi nga xam ne si mooy Masaalikul Jinaan daf ko wane, ndax ñu baree bare ñi nga xam si bokkuñu jëmuwaay tey, maanaam ñi nga xam ne si dañoo ber seen yoonu bopp, tey ñëpp ñëw nañ ci Masaalikul Jinaan ngir julli Korite, muy wane ne it lii lépp benn la, ñoo bokk réew mi. Xanaa kay yenn saa yi ñàkk booloo ci gis-gis day am, waaye lépp benn la. Loolu lu Youssou Ndour yëkkati depuis démb wala boobu ci Korite gi, ginnaaw julli Korite ba noppi. Ñu wey ci xibaar yi wax lu soxal. Dañuy wax lu soxal xutbab Korite gi. Xutba yi gënoon na cee fës xutbab Sëriñ Fàllu Jumaada nekk fële ca Touba. Moom ay xutbaam wax na ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Nee na coow loo xamante ni mënees nañ ko régler bu yàgg, waaye dafa rax politique, te it kenn ku ne am na ay kilifa yoo xamante ni mën nañ koo régler laata muy agsi fii. Nee na lépp ay xeetu politique la, am na yu gën a bon nekk ci réew mi, mënees nañ koo dindi wax ci, te it gouvernement bi waxu ci. Moom itam Sëriñ Fàllu Jumaada wax na ci nguuru Macky Sall gi ak ni mu tëddee. Nee na yokkuteeg, maanaam yokkuteg dund gi, nee na Macky Sall war naa jël décision wàññi dund gi, ndax dund gi seer na. Te nee na it ban koy fal bokkoon na ci mu wàññi dund gi, ndax dund gi saa su ne day gën di seer. Moom it di dëggal ne liggéeyu Macky Sall, nee na liggéey na, waaye ci wàllu dund gi moom des na lu baree bare. Moom Sëriñ Fàllu Jumaada mi ngi yëkkati yooyu kàddu ginnaaw julli Korite gi ci xutbaam. Dañuy wéy ci xibaar yi wax lu soxal. Dañuy jeexalee xibaaru ay bés yi wax lu ñeel tàggat yaram. Ñi nga xam ne ñooy farandoo Mohamed Salah ak farandooy Sadio Mané, waa FIFA teg na ay daan ci équipe nationale bu Sénégal ak Égypte. Commission de discipline bu FIFA joxe na ndéwénal Sénégal ci ab joŋante boo xam ne daf koy amal te askan wi duñ ko teewee, ak amende bu ëpp 112 millions de francs CFA. Li waral daan yi mooy jogante bi ñu doon amal ci stade Maître Abdoulaye Wade dafa bëri yoo xam ne jaarul yoon. Lu ñeel farandoo Mohamed Salah yi, ñu daan leen lu ëpp 3 millions visa. 3 millions visa la leen daan, maanaam 3 millions yu tegal 80, 3 millions yu tegal 80 junni. Lu ñeel Algérie moom daan nañ ko lu ëpp 1 million ak 900, maanaam 2 millions yu manqué 20 junni.
Loolu mooy ab xibaar boo xamante ne am nan ko ci lu ñeel jongante bu doxoon diggante Sénégal ak Égypte ak Algérie mi nga xamante ni doon na kalaame waa Cameroun ginnaaw arbitre gambien bi nga xamante ni nee nañ dafa faroon ci côté Cameroun. Kon équipe nationale bu Sénégal, jogante yi nga xamante ni war naa am ci qualification d'Afrique bi mois de juillet, kon aw askanam duñ ko fekkee. Mu yemoon fi ñu jeexalee ak xibaar yi ñeel ay bés bi, di leen jox daje fileeg ay fan. Woy leen di abonné suñu seen. Jaa ngeen jëf.